Asalaamaaleykum mbokk internet Sunu People, mbégte contentement la ñuy am comme ni ñu koy defee saay su ne. Damay faral di wax naan chaque 2 jours ma ak saa dañuy jàkkaarloo, mais chaque 14 jours la, ndax ma mënuma comprendre 2 jours bu ñu jàkkaarlooyee dinañ toogaat xolal temps bu bari ñu soogay jàkkaarloo. Moom mooy waaju baax ci, moom mooy waaj nga xam ne wax dëgg neex fa Yàlla nag, jamono tey jii nii jamonoom la. Moom moo téye showbiz, ñu bëgg ko moom moo ko téye, ñu bañ ko moom moo ko téye, ndax jamono ji moom mooy showbiz, muy Alaaji Daalu Ndakaar. Ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk internet Sunu People.
Mais ziar naa la, maa lay nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp ñu seetaan Sunu People TV, ah. Di nuyu Pisco, ah. Di nuyu Soxna Linguère Saliou, ah, borom natt yu wóor yi, ah, yaayu Xaadim, nit ku baax, borom jàmm ak teraanga. Maa ngi koy nuyu, Soxna Linguère Saliou.
Ah, kooku da ngaa bëgg a booleeg man, moo tax nga koy nuyu suñu.
Ndax Soxna Linguère dafa baax te ay nattam dafa wóor. Waaw, te moom nattul pour dundee, mais da koo def pour nit ñi ku nekk mos. Mais xam naa li muy liggéey, jàmbaar la. Mais dafa ni ma bul wax.
Ah Aca Pisco, ma am Pisco sax, xoolal place Pisco la, moo tax man damay bëgg xalaat may dugg ci ay Pisco.
waaw.
Pisco, Pisco xanaa am lu mu fi wis.
Bayre bi la.
Ah.
Bayre bi la.
Saa am lu mu wis de. Léegi Alaaji, léegi bu ko defee nag, tey wax dëgg neex fa Yàlla dañuy jàkkaarloo waxtaan showbiz, ndax mën naa ne semaine bi ni bëri na lu fi xew largement. Takk nañ fi bébé Binta, jiiñ nañ fi Fàllu ay affaire ba tëj ko. Xam nga affaire yu baree bari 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 ñëw. Comprendre nga? Noo gisee affaire Fàllu bi? Ndax loolu tamit faa ñu wax si affaire Fàllu bi, mooy booy Kolobaan bu ñu tëj. Man du ma ne wujju yaayam sax, man moom du ma ne wujju yaayam, ndax tamit koo xam ne yaayam gaañu na, génn àdduna, jàpp naa ne ko wujjeetul. Comprendre nga? Dama naan yaayam, dama naan moom yaayam. Lim ko def, noo gisee?
Waaw, xam nga yaay moom bu soree doom rek, doom commencé dund ay jafe-jafe, ndax yaay kenn la ci doom. Loolu wujju yaayam def, bu dee moo ko def, def na lu ñaaw. Beneen bi mooy képp koo xamee ni wax naa ko, dama koy waxaat ci oto yi: uufal ma sama doom bu jigéen bi, bañal. Waaw.
Yaa ngi wax lu garaaw.
Uufal ma sama doom bu jigéen bi, bañal.
Lu ñu bàyyiwul xel, aha.
Sëgam léegi tata yi sax ak bus yi, da ngay jege jigéen mu ne daf maa sësu, jigéen ju mag koo xam ne bu ñu ko jëkkër ni mu ne doom a ngi xontuma laa xale bu ndaw bu am 10 ans, 11 ans, wala xale boo xam ne nii mi ngi am 8 ans. Xale bu dawee ñëw dugg sa néeg, génne ko, ndax bu fa yàggee tuuti, yaayam bu doonee koo xam ne ragalul Yàlla, dina la jiiñ ne sama doom yaa koy violé. Yàlla bu mu wax ba jooy, jigéen dafa doy waar.
Dëgg la.
Jigéen dafa doy waar.
Dëgg la.
Maa ngi ñaan Fàllu, Yàlla suñu borom mi nga xamante ni mooy le juge des juges, Yàlla suñu borom leeral lépp ci barke Mohammed. Bu dee li ñu wax moo am, Yàlla leeral.
Sànq dama lay jël Jumboori. Jumboori non. Du juge bi moo tëj, du policier yi ñoo tëj. Xam nga ka moo tëj? Mooy médecin bi bind médical bi.
Waaw, xam nga médecin su bindee médical, dañuy jàpp ni le médecin bi bind moo am. Dañuy jàpp ne le médecin bi bind moo am. Mais daal maa ngi wax képp kuy jeune nga am jabar, amagoo jabar, moytu leen xale yu jigéen yu ndaw yi, yu majeur gul yi. 20 ans de prison la. Xaw ma 30 ans.
15 ans.
Xaw ma 15 ans. Moytu leen xale yi. Uufal ma sama doom mu nekk jigéen, même bu dee góor sax ne ko soxna si nga baal ma.
Uufuma.
Bu kenn woo yónni xale di ko yónni suukar juróom, wala nga yónni xale di ko yónni cigarette, wala nga jël xale bu jigéen di ko leneen lu la ca papaam wax wala yaayam, yoon da lay teg loxo. Fallou maa ngi koy ñaanal Yàlla leer, Yàlla leeral lépp.
Daa mel ni daal semaine bi Fallou yi ñoo xewle. Ñu gis ki nga xam ne moom mooy Fallou essai vidéo, mu yàgg a tourné ki nga xam ne moom mooy bébé Binta. Ñoom ñaar ñu daan tourné ay vidéo yoo xam ne mën naa ne ay long métrage la wala court métrage. Ñu xëy xëy rek un beau jour nii jël na ko soxna. Ko gisee loolu?
Waaw, xam nga sentiment day am, complicité day am. Man maa ngi nii, sama présentatrice, dañuy kaf, dañuy fo, dañuy ree, dañuy duyoo. Awa Bari mën naa dem ba mbëggeel dudd sama digganteeg moom, on sait jamais.
Yow yaa ngi tëgg Awa Bari.
Non, non, waxuma mbëggeel dafa am de, dama ni exemple laa lay jox. Ñoom ñaar dañuy duo. Parce que duo góor ak jigéen moo garaaw. Da ngeen war a déggante chaque instant.
Dëgg la.
Parce que complicité ngeen war a am pour bi ngeen jàkkaaroog Sénégal, yéen ñaar lu ngeen wax mu dem. Su ko joxee 100, mu delloo ko 200. Soo ko joxee 200, mu delloo la 300. Loolu complicité moo koy def. Loolu complicité. Loolu complicité moo koy def. Voilà.
Man daal gis naa ne star nga. Saa boo tiimee ak man wala janoog man rek, sa téléphone sonné. Yaa naan gars nañ def silencieux, mais yow doo def silencieux. Man loolu moo ma jaaxal.
Ah.
Da nga naan gars nañ def silencieux.
Allo Ngari. Non, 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 dama nekk di tourner.
Garaawul, awul benn problème, daa yëg succès.
Cissé, Cissé, Cissé laay waxal, kii may wax nii mooy borom aéroport.
Billaahi daa yëg succès.
Direct laa nekk nii. Sama xarit la.
Daa yëg succès, daa yëg succès. Daa yëg succès, amul benn problème.
À tout à l'heure, à tout à l'heure, waa.
Amul benn problème.
Waa nga ni waa aha.
Da ngaa yëg succès la.
Non, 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 du loolu, du loolu, MD, bàyyi may wax nii waaye.
Ah.
Ki sama xarit la rek.
Ah, yaa ngi doon expliquer ci entre Bébé Binta ak Fallou.
C'est-à-dire duo moo garaaw. Duo moo garaaw.
Rawatina ngeen war a zéw benn séquence boo xam ne séquence su mbëggeel la.
Waaw.
Bu fa bëggante amee rek, séquence bi dafay gën a set.
Sëgam animatrice ak animateur ñoo bokk plateau di duo. Dem ba ci biir, Pape Cheikh Diallo bokk na, bokkoon plateau bi ñu koy takk Kia mu takk ko.
Kia.
Parce que duo moo sensible. Man maa ngi nii, Awa Bari léegi dafa dem ba dafa bokk sama vie.
Eh, man nga génnee ma ci Awa Bari laa.
Waaw. D'accord.
Yow nga nekk fii nii.
Waaw, d'accord.
Xam nga.
Non, kër gi benn la. Awa sa xarit la, Awa sa jigéen la. Ah, maanaam duo moo garaaw. Waxuma sama diggante ak Awa daraa ci ne, mais mën nañ dem ba On sait jamais.
Dara nekk ci. Kon na Awa Bari préparé, Awa Bari rek ni ma ko xamee. Yàlla baax na.
Ah.
Alaaji. Léegi mais noo gisee showbiz bi ak lan mooy defar showbiz bi jamono ji ak lan moo koy yàq? Il fallait que nga ñëwal ma ci showbiz, nan nga ko gisee, ndax tamit yow yaay showbiz, quoi qu'on puisse dire.
Waaw, ci showbiz boobu laay ñëw. Boo ma ci laajee dinaa sawar lool. Waxoon naa ni fii Fallou Benjamin moom Wally moo ko tëgg.
Moo ko tëgg, waaw.
Waaw, mais da koo sëf. Barki démb Wally mi ngi séddale ay ticket ci biir soirée bi. Naan lii waa Wally family, lii séddale leen ma ko xale yi. Na ngeen ñëw, bu leen jël sama ticket du ngeen ñëw. Wally waroo doon def loolu parce que day gën a feeñal ne moom moo tëgg soirée bi.
Est-ce que nekkul sa wax la dégg nag? Est-ce que nekkul sa wax ji nga wax fii nii suñ people keroog, wax jooju la dégg ba tax mu dem wan la ne carrément man maa tey, man maa ko tëgg?
Waaw, mais Wally nee naa leen keroog bi Youssou Ndour invité Wally Grand Théâtre, Wally amu fa sax 30 minutes parce que dafa waroon tëggi Pout.
Pout, waaw.
Mais dafa yóbbaale rêve ñëwaat Grand Théâtre. Mënoon na ko tëgg direct.
Cela veut dire que ñenn ñi ñu ngi naan public bi mu gis Grand Théâtre moom moo ko choqué.
Ba mu bëgg a tëggaat Grand Théâtre. Mais cette fois-ci bu fa tëggaatee ak Youssou Ndour le 4
Bi passé.
Bii passé, dañ naan Youssou Ndour tëgg na, Wally day defante. Fekk effectivement bu dee sax Wally dafa bëgg a tëggaat, mais cette fois-ci da koo bëgg a sëf ki nga xamante ni mooy Benj. Comme ne guddi Rita Mbale, guddi Clavis et tout. Mais moom moo tëgg soirée bi parce que xoolal barki démb fait Vogue joxe na ticket yi.
Joxe na ay ticket.
Waaw, kon loolu leer na. Loolu leer na. Loolu daal xam naa ni bokk na ci li nga xamante ni soo may Wally sëf naa soirée bi Benj naa noppi rek, mais bu ma séddale ay ticket day gën a feeñ. Beneen bi mooy MD.
Waaw.
Man tiit naa, mais damaa gën a tiit ci àdduna. MD, tiit naa man.
Ey, loolu tiital, alaaji?
Mais dama gën a tiit ci àdduna. Ndeke kenn jarul jox confiance.
Déedéet, déedéet, koo ko jox mu wor la.
Ndekete nit a ngi lay jege. Fekk na lu xew sa kër moo koy jël di ko yóbbu feneen. Est-ce que xam nga ni Barito bu suba teel.
Waaw. Barito men bu Sidi Diop.
Mi ngi recruter ay nit yu war a xam ne dañoo war a bàyyi Faramareen dem suba teel.
Eh alaaji, yow loolu Pisco, Pisco, barki Serigne Touba Mbakke, kii ma ngi may jox information de taille. Barito nga wax de, yow da ngaa lancé défi.
Barito.
Waaw, bu Sidi Diop.
Bu Sidi Diop.
Waaw.
Am na ku jege Wally Seck lool.
Waaw.
Am na ku xam Faramareen lool. Koo xam ni le 16.
Le 16 ban?
Daf ne ma dal le 15 foog ma gunge kii Benjamin.
Benjamin.
Le 16 la war a jëli caabi appartement am ci Barito.
Waaw.
Te Barito yamut ci moom kese de.
Tëggkat la wala waykat la wala lan la?
Dinaa ko wax. Dinaa ko wax. Mais dama ni Barito mi ngi may setaan.
Barito men bu Sidi Diop.
Mi ngi may setaan.
Mais information yow alaaji, information yaag Barito da ngeen déggante?
Damaa dox ba fekk ko mu toog ak ki nekk Faramareen. Bëgg a war Waly, bëgg a dem suba teel, caabi appartement lañ ko jox.
Kan lañ jox caabi appartement?
Barito moo jël caabi appartement ne ko Matar Diop suba teel moo la jox caabi bii, nee na nga jóge Faramareen ñëw fi nga xamante ni mooy suba teel.
Matar Diop suba teel nga wax de, Matar Diop suba teel mu baax mi. Matar nga ne moom moo joxe caabi Faramareen music.
Non, waa ji, je pèse bien mes mots, waa ji.
Fii nag suñu people lu waa ji wax la ko xam.
Moo tax dama ni waa ji, Barito moo wax ak waa ji ne ko caabi appartement yi ni nga ñëw suba teel. Waaye léegi kan mooy directeur suba teel?
Makhtar Diop. Ah, kon Makhtar Diop moom moo manigancé loolu. Mais Makhtar Diop, pour man, mook Waly am nañ jàmm. Ku mën a maye, déet, déet, da nga ma déglu. Ku mën a maye 10 millions ak xaalis bu bari. Ah mais alaaji, kon kooku mu ngi ci jàmm.
Non, attends, non, attends, attends.
10 millions boog ak yére yu bari, maan xaalis bu bari.
Ak ay dàll yu bari. Dama ni waxuma ne Matar Diop moo yónnee, dama ni Barito.
Bu Sidi Diop.
Bu suba teel bu Sidi Diop.
Waaw.
Mi ngi wax ak ay nit yu jege Waly Seck Faramareen ngir bëgg leen a yóbbu suba teel.
Suba teel musique.
Mais ñooñ dañ ni ko may ñu ba guddi Rita Mbale bi jeex, parce que bëgg ñoo yàq moralu Faramareen guddi Rita Mbale bi bu jeex.
Mais Ñooñu kan la? Kan la? Man moom laa bëgg a xam.
Du ma ko wax.
Ñan la? Xam nga man da nga ma wuy si, ndax Seck la maa yow dañu xaw a déggoo par yenn saa yi. Dama bëgg ñëw ci Sidi Diop. Sidi Diop, gis nañ ba mu diyoo ak Waly Seck ba tey, wax dëgg neex fa Yàlla, ay affaire am kenn déggatul Sidi Diop. Kenn, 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 kenn déggatul Sidi Diop ci leen.
Mais dama ni nit jóge na Faramareen, ku jóge Waly Seck trop.
Waaw.
Instant bi Barito mi ngi courtier ñi nekk Faramareen pour ñu dem suba teel.
Mais loolu lan la mën a apporter waa Subatel? Ndax man Subatel soo bis bu fa amoon jeex na.
Waly Seck.
Sidi Diop ak Waly juboo nañ.
Waly Seck na xoolaat, chaque jour di ma koy wax, entourage am. Waly Seck mi ngi bàyyi ay fuite, ay nitam koy jege, naan ko directeur, naan ko président, di neexal ay doomam, di wax ak soxna ay dara, nekk ci kër gi di jaabante ta.
Yee, directeur de kenn rek moo koy wax biir directeur.
Lu yendu Faramareen, lu fanaan Faramareen, bu ñu xëyee wax ko ci biti.
Président kenn rek moo koy wax Faramareen nag, ku ñu xam président.
MD.
Waaw.
Samay wax damay déglu, man maay wax. Fi mu toll nii dafa am yeneen site yoo xam ne ñu ngi may xaar, xam nga ci dara. Dama ni Barito mi ngi récupérer ñenn biir Faramareen ñu jóge Waly lool. Ñooñu nangul ko ko. Mais lañ ko wax mooy bàyyil ba guddi Benjamin bi jeex, le 15, le 16 ñu ñëw suba teel.
Léegi da ngaa wax wax ju am importance, da nga ne am na ñoo xam ne ñu ngi biir Faramareen, jege soxna Aydara, jege Wally Ballago Seck. Saa bu ñu yeewoo naan ko directeur ak président, ñooñu ñu ngi jël ay wax di ko génne. Yaa ko fi wax léegi.
Waaw, fuite am na. Keroog waa jooju noonu la ma gis mu taxaw wax ak Barito.
Waajan la, waajan la.
Dinaa ko wax ci beneen jotaay, mais dama ni Waly na xoolaat entourage bi, ndax ay fuite am na. Man jàmm laa ko bëggal.
Xam nga posé
Xam nga Waly, xam nga Waly ci oto lay dugg. Bu duggee ci oto mi ngi yéegal vitre teintée yi. Parce que bu ko wàccee, people bi dañ koy solal nit ñi. Waly amatul sax pour dox dem jënd gerte caaf. Gannaaw may daalu Ndakaar te may dox nag.
Yaay for.
May dajeeg nit ñi, may for. Dama ni Barito mi ngi recruter ay nit biir Faramareen, ñu ne ko bàyyil ba guddi bench bi jeex, le 15, le 16 9h30 ñu ñëw suba teel. Te nañ xool ba le 16.
Mais noo gisee moom laa lay, maa ngi lay laaj question bi sànq, nee nañu Sidi Diop.
Mais nag Neew ma Matar Diop, kooku sama grand la. Neew ma Matar Diop moo yónnee de, mais Barito.
Waaw, leeral le dafa baax.
Waaw, non, parce que sànq ci biir wax dafa mel ni dama dégg nga ni non Matar, non, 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 waxuma la Matar, dama ni Barito. Barito bu Sidi Diop mi ngi dugg biir Faramareen à distance.
Matar de day woote moom.
Am ñu ko fa. Am ñu ko fa. Non, Matar sama xarit la. Du ma wax ci moom lu ma leerul. Bu doon moo ko def dama naan Matar la. Mais dama ni Barito mi ngi waxtaan ak ñenn biir Faramareen ñoo xam ne ñu jege waale lañu. Te ñooñ nee nañ ko guddi Rita Mbale bi bu jeexee le 15, le 16 9h30 ñu ni salaamaaleykum biir suba teel, waaw.
Barki Serigne Touba, yaay information.
Waaw.
Mais da nga maa waxul lu leer ci Barito. Léegi loolu nga wax ci Barito. Amul benn problème. Léegi dañu dem si Sidi Diop. Gis naa ne Sidi Diop, ba mu demee dio ak ki nga xam ne moom mooy Wally Seck ba tey, Sidi Diop dafa fay, kenn dégg ko ci dara.
Non, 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 buñ ko yóbbu foofu. Sidi ak Wally ay doomu ndey la. Sidi Diop ku baax la, Wally Seck ku baax la. Sidi peut-être day lekk ay millions, day noppalu. Barki démb làmb ji, conférence de presse bi ñoom Aziz Ndiaye def, Sidi Diop dafa way ba ma ni kii est-ce que amul ay jinne yu koy wayloo? Dafa mën a way. Tama dafa maa bëgg man.
Mais gis nañ, déedéet, daf laa bëgg, loolu waxatuñ ko, ndax man taxaw naa benn yoon, du ñaari yoon moom nga taxaw ak moom. Mais dama ne Sidi Diop ba mu taxawee ak Wally Ballago Seck ba tey, ndax moom concurrence am moo ko Wally la woon, si lañ ko tàmbalee gis mu wàññeeku ci lu bari. Est-ce que tamit nekkul wax dëgg jubóo bi arrangé wu ko?
Non.
Ndax tamit koo xam ne da ngaa yàgg di defanteeg diiranteeg moom mbagg, nga xëy rek jubóog moom, bu boobaa dootoo diiranteeg moom mbagg ba nit ñi di ci wax.
Yow seytaane nga, parce que sa genre gii bu leen nit ñi toppee duñu jubóog kenn. Sidi Diop ci boppam.
Man bu ma doonee seytaane wenn, yow doon nga fukk, ndax yow sa jëmmi bopp yow yaay faral di leeral. Xam nga man leeralu ma man.
Waa, dama
J'ai des questions, man dama am ay questions yoo xam ne dama la koy posé.
Waa, dama bëgg nga.
Kon nag boo nee ma man, boo nee en tant que tey man bu ma taxawee nga ne ma man seytaane laa, et dina ma jaaxal. Man question laa am te dama la ko posé ba tey, waxuma looloo am.
Waa, dama bëgg nga déglu ma ci question bi ma posé.
Amul benn problème.
Sidi Diop, man gisuma fayam. Jour sax bu nekkee ci terrain bi, dina jékki-jékki léeg-léeg mu noppalu tuuti, noyyiwaat. Sidi Diop, nee naa la bërki démb ñoom Aziz Ndiaye conférence de presse bi, ku gis Sidi Diop ni mu wayee, ma répertoire yi yeneen yi ma gis ci Sidi Diop, xam naa ni Sidi fayul Waly, Waly tamit fayul Sidi Diop. Déedéet, ñoom ñaar ay gaañ lañ. Sidi day noppalu, day noyyiwaat. Man de loolu laa gis man Ndakaaru. Waaw, gisuma ak fayam.
Ok, looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi tàggatoo ñi nga xamante ni ñooy seetaan Sunu People, di wax ni ki nga xamante ni mooy Baye Fall, ah, dibiteri sant Yàlla, ah.
Yow munoo maa bàyyi ak sa publicité yu bëri yi. Aca continuer, amul problème de. Man ni ma maag yow nii lañ ko sekkee.
Waaw, d'accord.
Mais da nga may teg pression ba dugal ma ci
Waaw, garaaw. Waaw, Baye Fall dibiteri sant Yàlla nekk fii, doom day dem gise nekk fii terminus 34.
D'accord nañ, aca ñu avancé.
Ah, nit ku baax la. Maa ngi nuyu Sénégal gépp di leen wax ni daal, en tout cas ki nga xamante ni mooy Barito, le 16 ci kattanu Yàlla, waaye dina gis ñu jóge ci moom dem fi nga xamante ni mooy Subatel. Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu ñëpp, man daal Ndakaaru.
Ok, jaajëf.